Dalaat leen jàmm, fidèle internaute bpactu.com. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaaru revue de presse tey jeudi 14 avril 2022. Ñu fas ko yéene ubbee ak li nga xamante ni moom moo di journalu Libération. Ca xëtam gu njëkk mu daal di xëy di fësal lekk mafia familiale bi xew ci diwaanu Banque Atlantique. Foofee nag ak benn soxna bu ñu duppee Ndeye Khar Liyane, moom moo fa doon liggéeyee, waaye nag dafa dem ba ca digg ba rek commencé di ci dugal wàllum njuñ njaaj. Te na mu ko defee nag moom moo di anam bi nga xamante ni yaakaaroon na ni dina ca rëcc, waaye anam boobee moom moo ko gën a gaaw fësal, ndax ba muy jël xaalis di ko détourné ci beneen compte, da ko dugal ci compte boo pereng bi nga xamante ni ba mu dëddoo àdduna ak léegi yàgg na. Teewul ni daal dañoo continuer rek di occuper li nga xamante ni moom moo di compte yi mu fi bàyyi woon, di ci def ay virement. Buñ ko defee nag, ki koy recevoir du kenn ku dul Ibrahima Loum. Bu paree jël ci li nga xamante ni moom moo di wàllam ci mafia bi. Des mu daal di koy bàyyi rek ca compte ba. Ki ca dimbali Ndeye Khar Liyane nag du kenn ku dul borom këram, ñu koy duppee El Hadji Malick Badiane. El Hadji Malick Badiane moom moo jël ay pièces d'identité ak bépp papier boo xamante ni way juróom bu góor wàccoon na ko ci àdduna laata muy dëddu rek, jébal ko soxnaam si ngir gën koo yombalal liggéey boobee mu doon def, muy détournement de fonds ca diwaanu Banque Atlantique. Tey ci biir journalu Libération lañ fas yéene desandi ak yéen nekk, mu daal di ñëwaat ak ñun ci braquage en plein jour bi amoon ca diwaanu Gibraltar. Foofee nag ñu ci bari amoon nañ ci ay gaañu gaañu ginnaaw ba ay defkatu ñaawteef teewee ca bërëb boobee ngir détourner xaalis yu takkoo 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 ak ay matériel ci benn boutique boo xamante ni ay Chinois ñoom ñoo ko moomoon. Daanaka alal jën fa jëloon takku woon na takku boo xamante ni mën nañu ay millions la ñuy waxtaanee jamono ji. Kenn ci ñoom nag, ginnaaw ba mu gisee ni toogam ci réewum Sénégal dina takku suuf lool bu ci jëlul ay mesure ba ci noonee nag la daal di lijjanti li nga xamante ni rek moom moo di visa français. Ba mu demee ca diwaanu aéroport international bu Blaise Diagne nag ngir wutali réewum tugal, foofu la ko takk deri daal di fekk, teg ko loxo, ndax booba ñoo ngi ko doon suivre chaque jour que Dieu fait ngir xam ñoom malfrats yi naka la ñuy def ba daal di leen di teg loxo. Kenn ci ñoom daal di nay waddu, ñuy xaare di nag mu def aveu mu gën a gaawee ba ñu xam ñeneen ñi fa la ñu daal di féete. Libération daal di nay ñëw ak ñun nag ci confrontation bi war a am tey diggante Adji Raby Sarr ak patron Sweet Beauté ñu koy wax Ndeye Khady Ndiaye ak borom këram. Ñoom ñett tey ji ñu fas yéene toog jàkkaarloog juge bi, waxtaanee coowal Adji Raby Sarr ak kii nii di Ousmane Sonko. Adji Raby Sarr nag daal dinay def descente ca diwaanu tribunal ba. Ba mu fa wàccee, gis nañu ñu bari daal di yor ay pancarte te naan "Justice pour Adji Raby Sarr, justice pour Adji Raby Sarr". Mu sol benn robe bu weex, yëkkati loxoom di soutenir ñi nga xamante ni ñoom ñoo taxaw di leen jàppale. Yëkkatiwul kàddu nag wax ca buntu tribunal ba, waaye kenn ci tantam mi moo yëkkati ay kàddu rek di yëgale ni Adji Raby Sarr ci atum 2003 dong la juddu, donc du ñu bàyyi benn yoon Ousmane Sonko di yàq viwu ab jeune fille boo xamante ni doonoon soog a toll ci buntu àdduna. Li Ndeye Khady Ndiaye waxoon békki Dembo Ndiaye, moom la waxoon ci atum 2021 ba coow lu jógee. Newoon na nag àdduna du neex ba mu wax nag su dul noonu, te yor na liste ñëpp ñu ko woo di ko proposer ay millions ngir mu daal di témoigner contre Ousmane Sonko. Tey digganteem ak Adji Raby Sarr, ku ne xam na ni narul yomb, nekk confrontation boo xamante ni dina gudd lool te yàgg. Coowal Astu Soxna ca diwaanu Louga, ginnaaw ba mu ñàkkee bakkanam ci anam yoo xamante ni doy na waar lool ci hôpital bu Amadou Sakhir Mbaye. Boobaak léegi nag ñoo ngi doon xaarandi enquête yëkk njëkk daal di waddu, ñu xool yenn sanction la ñu jël lekk teg ko ci ndoddal directeur hôpital boobee, waaye ci bépp sage-femme bu monté woon garde ca service bu maternité ca bés boobee. DG wu hôpital bi nag, journal Libération nee nañu daal di nañ koy dàq, daal di fi indi keneen. Noonu la ñuy jaaree rek daal di dugg ci li nga xamante ni moom moo di journalu L'Observateur. L'Observateur daal di ñëwaat ak ñun ba tey nag ci coowal kii nii di Astu Soxna. Ginnaaw ba mu génnee àdduna ak léegi, askan bi ñëpp boole seen doole mu doon benn ngir que ñuy xeex rek ba Astu Soxna daal di am justice fa mu tëdd. Juróom ñett nag ci sage-femme yi monté woon bés boobee ci service bu maternité ba, ñoo ñu yëgal ni rek kenn ci ñoom, journal L'Observateur daal di ne gëstu ba jot ko téléphone, admettre na ni kii nii di Astu Soxna kaawam critiquoon na lool, ndax moom grossesse à risque la, te moom ak famille yëpp xamoon nañ ne ëmboo Astu Soxna bii nii grossesse à risque la, donc à tout moment lu nekk waroon na cee mën a xew. D'ailleurs sax rapport yooyu daal dinañ koy jël jébbal ko kii nii di ministre de la Santé et de l'Action sociale, ñu nag koy wax Abdoulaye Diouf Sarr. Waaye taxaw nañu tembe ngir défendre seen bopp, ndax donte sax Ñëpp dañ leen a contre jamono ji, te lu ñu wax kenn du ko dégg. Nee nañu duñu nangu mukk nekk li nga xamante ni rek moom moo di saraxu coow loolee, duñu nangu mukk ñu daal di leen di sacrifier ci génn ko àdduna Astu Soxna, ndax d'abord dañoo war a xool ñoom sage-femme ci an condition la ñuy liggéeyee. Juróom-ñetti sage-femme dong daal di monter ci at guddi goo xamante ni li fa ñëw ci ay jigéen yi waroon a accoucher kenn xamul nu ñu toll, te ku ci nekk nag da ngay ñëw ak état boo xamante ni moom mooy gën a garaaw sa morom. Ba tax na Astu Soxna dañoo programmé woon pour daal di koy opérer. En attendant ñu doon lijjanti ñi nga xamante ne dañoo nekkoon ci diggante dund ak dee, waaye suñu borom nag diggante boobee ci la décidé ni rek Astu Soxna fi la viwam di yam. Ba tax na nag ñoo ngi mastawu seeni mbokk bu baax a baax, waaye sage-femme ba nee na nag moom ak képp koo xamante ni monté woon nga gàddu ci guddi googee, duñu nangu benn yoon ni leen di sacrifier, di leen dugal ci kaso bi ci anam yoo xamante ni daal ñoom ñoo ko causé. Ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di les maîtres de la santé, ñoom ñoo leen waroon a teg ci condition yu baax a baax, waaye tamit ñu yokk li nga xamante ni moom moo di seen personnel. Ba tey journal Libération ci wàllum santé la daal di desandi ak yéen. Li xewoon ci diwaanu hôpital Magatte Lô bu Linguère, foofee nag bébé yu bari ñàkkoon seen bakkan ci anam yoo xamante ni doy na waar lool. Boobaak léegi nag enquête bi ñoo ngi ko doon wéyal, waaye ñeen jotoon na teg loxo, juge bi dalee naa mayoon liberté provisoire, ñu nekkoon sous contrôle judiciaire. Ginnaaw ba coowal Astu Soxna bi déclenché woon nag, la ñu daal di accéléré waat la cadence rek, di ñu yëgal ni ñetti ci agent yooyee daal di nañ leen di convoqué rek incha Allah le 25 mai ngir ñu daal di leen di juger une bonne fois pour toutes pour homicide involontaire. Bu ñu duggee ci li nga xamante ni moom moo di journal populaire ñu na ci Bougane Gueye Dany, patron wu des médias, yëkkati ay kàddoom di ko jëmale ci digganteem ak Adji Raby Sarr bi nit ñi di ngawtu ngawtee boobaak léegi. Nee na nag coow li lu muy bari bari naru ci woon a dugal grain de sel, waaye lu ëpp tuuru, te jot na nag mu daal di briser silence bi une bonne fois pour toutes. Ana lan moo war a tax rek ñu naan Bougane Gueye Dany ak Adji Sarr dañuy faral di gisante ñoom ñaar di sekk naka sudul noonu, que Bougane Gueye Dany day faral saa su nekk rek moom tamit di yëkk ci kaw ki ngi nii di Adji Raby Sarr? Kàddu yooyee nekk loo xamante ne ñaawlu na ko ba fi ñaawlu yam, ndax bu dul dara dafa am soxna ak i njaboot. Moom nee na war na ko ci Yàlla ni moom ak Adji Raby Sarr mësuñu déggante téléphone, yorul numéro am, xamul fu mu dëkk ci àdduna, mësuñu gisante bët ak bët, du ci mbedd, du ci kër, du ci fenn. Ginnaaw ba coom ak Ousmane Sonko tàmbalee ba suñu joonu Yàlla tey ji, mënu la ni Adji Raby Sarr nii la mel lu dul ci photo yi nga xamante ni moom lay gis ci réseaux sociaux yi ak ci médias yi. Xamul kenn koo xamante ni mbokk la ci Adji Raby Sarr. Donc ana lan moo war a mën a tax rek ñu ni moom ak Adji Raby Sarr am na benn relation libre bu ñuy dund, ba sax ñu naan ñoom ñaar dañuy faral di sekk naka sudul noonu? Daanaka daal moom Bougane Gueye Dany waxam bariwul ci, waaye ni mu taxawee nii, képp koo xamante ni arrêté woo di ko tuumaa ci ñu mel rek, boo moytuwul Bougane Gueye Dany dina la daal di poursuivre en justice. Ca diwaanu Louga, li nga xamante ni nag moom moo nekk réaction procureur ba fa nekk, yëkkati na ay kàddoom di yëgle ni bu fekkante ni cause yi ñu wax ni ci la Astu Soxna ñàkkee ba kanam ca hôpital bu Amadou Sakhir Mbaye, mi yëgle ni nag loi bi dinañ ko teg seen kaw na mu gën a diisee, waaye tamit na mu gën a sévère, te bu boobaa duñu épargner kenn koo xamante ni rek monté woon nga gàddu ca bés boobee. Ak lu wërte woon mooy nañ jàpp ni mbir moomee nekk na loo xamante ni naru fee yam, ndax benn par benn ñooñu commencé di war du juróom-ñetti agent jamono ji la ñu dut baaraamu tuuma ni ñoom ñoo bokk ci génn ko àdduna bu Astu Soxna, mu nekk juróom-ñetti sage-femme yi nga xamante ni ñoo monté woon garde ca bés boobee, waaye tamit nag directeur hôpital bi nga xamante ni moom lañ ko dénk mu daal di jugé. Wàllum sport lañ ko fas yéene yaatalee, ñu daal di koy jël lekk ak li nga xamante ni moom moo di journalu suñu làmb, mu ñëw ak ñun ci combat bi war a jox ci diggante Siteu ak Papa Sow. Ginnaaw buñ ko tëggee woon jamono yële ñu génn, waaye suñu borom weddi ba ñaari mbër yooyee mujj ñu woon a jongante ci digg stade bi, donte sax bés boobee stade bi feesoon na dell, ñëpp doon xaaral ni kan mooy féete kaw sa morom. Tey ji ñu yëgal ne nag bépp yaakaar bu tasoon daal dinañ koy sukkali, ndax diggante Siteu ak Papa Sow combat la boo xamante ni incha Allah rabbi dina am avant li nga xamante ni moom moo di fin de saison bi ñu jub si, te kii ko tëgg nekkul kenn lu dul Jàmbaar Production. Ba tax na daal ñu koy xaarandi ci ay fan yi néew dongo. Ba tey ci biir journal suñu làmb bu ñu ci dese ne kii nii di Makane Mbengue le journal ba daal di fësal, di yëgle ni daal Eumeu Sène nekk na sous contrat ak ñoom ba mois de mai 2023 incha Allah. Maanaam daal fii ba mois de mai 2023 Eumeu Sène amul droit jël keneen wala mu engagé keneen ci diggante bi, ndax dañoo signé loo xamante ne leer na naññ, te moom Eumeu Sène da koo nangu woon, moom ak i agent am. Depuis France, moom Franc di yëkkati ay kàddu rek di avertir Sokh, di ko yëgal ni jamono ji ay coach yu expérimenté laa jël ngir ñu may entraîner bi, yóbboo nga defaraat sa toogaay bu baax a baax a baax te xam ni maa ngi ñëw dal sa kaw. Mbokk yi, ku nuyoo ku nekk di nga tàggoo. Tey li leen leen indiloon ci seen xibaar revue de presse, jaajëfal leen, jox leen dig daje Ba beneen yoon incha Allah, jërë ngeen jëf mbokk yi.